Esplanade cœur de ville bu Kaolack dafa feesoon dell, ay góor ak jigéen bàyyeekoo fu ne ñëw teewee cérémonie officielle sixième édition foire internationale bu Kaolack. Mobilisation bu kenn mësul gis. Président chambre de commerce bu Kaolack, Serigne Mboup, bi muy dugg si, ñépp jóg accueillir ko accueil bu kawe lool.
Parce que vous avez le port Vous avez le Saloum Toubacouta, vous avez de la route, vous avez la
Foire internationale bu Kaolack di rendez-vous économique boo xam ne day gën a ñoŋal koom-koomu diwaan bi. Président chambre de commerce bu Kaolack, Serigne Mboup, yéeneem ci diwaanu Kaolack mooy delloo ko place bi nga xam ne moom la amee woon ci wàllum koom-koom ci réew mi, waaye gën koo suqali.
Kaolack 1900 wax 1922, Kaolack moo nekk plateforme tournante du Sénégal. Opérateur économique yëpp daje fi, sëriñ sëpp daje fi, ñëpp daje fi. Kaolack di dox ba 1970 muy arrière di arrière arrière ba sës ci miir bi nag. Doy na, nañ jóg, ñu jóg, ñu yëkkati Kaolack, delloo ko fa mu nekkoon. Nit nag su defee dara ànd koog ñi mu ko war a defee, day xam ne man na. Alxuraan daf ne yéen nit lu ngeen mën ngeen a découvrir àdduna, in istatantum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaanin. Lu nekk ci àdduna, Yàlla may na doomu aadama mu mën koo découvrir, mais xam-xam ak honneur am rek la koy découvrir. Kon tey jii ñun buñ fekkee fii cœur de ville kenn ñemu fi woon a dugg, tey mu nekk plateforme bu mag, télévision nekk fi, port bii min 2010 ñaari bato daawu fi ñëw, tey 300 bato mi ngi fi ñëw. Ay jigéen ñi ñëpp di liggéey, ñëpp di dem Dubaï, di dem fépp. Kon buñ nee Kaolack ci ñun ñi développement Sénégal mën na fi jógee, xam nga ne ku ko weddi tamit da ngaa tëj sa bët, te boo ko tëjul dañ lay wax rek la alxuraan waxoon: summun bukkumun umyun fahum laa yanqiluuna. Mooy dañuy tëx gumba lu, te alxuraan nee na gumba ak lu nee na fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu lasi fi sudur. Yàlla nee na bët du gumba, xol mooy gumba. Nit nag bu xol gumbaam du gis dara, du gis lu baax. Lu nit nar a def ci lu baax mu bëgg koo yàq, waaye danañ ko jëfante ak Yàlla ci loolu.
Ay kilifay diine, politique, aada, ay kilifa yu yëngatu ci wàllum koom-koom, ñoom ñëpp teewee woon cérémonie d'ouverture bu foire internationale bu Kaolack bi. Mbooleem ñi fa jël kàddu rafetlu taxawaayub Serigne Mboup ci diwaanub Kaolack ak yéene gi nga xam ne am na ko ci diwaan bi.
Pour ñun, secteur privé national, c'est un modèle boo xam ne dañ ko soxla. Modèle ba Serigne, gis nañu li mu def ci dëkk bi. Il a bâti un grand champion national, CCBM. Te développement ci dëkk loolu dong la, liggéeyu génération yu bëri, waaye génération bu nekk li nga jot danga koy yokk, fructifier ko ba pare jox ko ñeneen yi. Moom la def, te moo tax it modèle la pour ñun ñëpp. Te bu ñu amoon nit ñu mel ni ñoom ñu gën a bëri, dëkk bi jëm ci kanam.
Le conseil départemental bi nga xam ne maa ko jiite daa si ànd ak moom guddi ak bëccëg. Te tey fierté la, sag la si Kaolack, ndax foo dem si Afrique, nga dem ba Maroc, nga dem ba Niger, nga dem ba Gambie, nga dem ba RDC, tey foire bi xam nañ ko. Kon nag loolu bu amee, war nañ si turu population Kaolack yëpp ñi gërëm bu baax, sargal bu baax le président Serigne Mboup si engagement am, si taxawaayam pour que Kaolack nekk capitale économique. Maa ngi lay réaffirmer suma engagement, suma soutien à cette foire internationale.
Damay wax ne président Serigne, li muy initier fii muy foire internationale, du tey jii rek la yàgg a initier, ndax biñ ko joxee chambre de commerce ak léegi formé na 3604 ay jeunes yoo xam ne formé leen, ñu ngi ci marché de l'emploi. Boo boolee li mu formé yëpp, mi ngi ci 7705 jeunes. Kon kooku rek jàpp nañ ne moom mooy solution pour régler l'emploi des jeunes.
Jigéen ñi yaa ñu formé, yaa ñu yóbbu fi nga xamante ni xamuñu ko woon, moo di Chine, Turquie, jëli yóbbu fu ne à travers le monde, du ñu wone ba tey ñu doon ay entrepreneur, ba fu nekk ñu di ñu ràññee ci àddina bi. Président Serigne, Jërëjëf, jigéen ñi nee nañ jërëjëf.
Dina aussi am jokkalante yu baax a baax ci diggante jënd ak jaay. Loolu moo tax vraiment ñu rafetlu foire bi ñuy def ci biir région yi, te Kaolack nekk ci vraiment leader au niveau régional. Te loolu lu ko indi mooy ki nga xam ne moom moo ci nekk ci njiit bi, mooy président chambre de commerce bu Kaolack. Te pourquoi madame le ministre dafa ne bu ñëwee nañ ko sargal, nañ ko sant, nañ ko gërëm, nañ ko féliciter te encourager ko encore ci li mu nekk, ndaxte li mu nekk li nekkewu ko rek ngir Kaolack, mais mu ngi ko nekkee ngir Sénégal, mais aussi sur le plan international.
Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye moom lañ tànnoon mu nekk parrain sixième édition foire internationale bu Kaolack. Serigne Mounamine Niass mi nga xam ne doomu Baye Niass la, teewaloon fi mboolem njaboot gi, rafetlu taxawaayu Serigne Mboup, waaye noppi nañu ngir jàppale ko ci lépp loo xamante ni day suqali diwaanub Kaolack.
Serigne Mboup nag dox ci taraasu ay waajuram, parce que ku xam Alaaji Bara Mboup xam ne ku taxaw. Am na ko ma ko laaj léegi ne ma taxawaay bi mu taxaw ci doomi daara, ma ne ko déedéet, taxawaay boobu ci baayam la ko donnoo, ci kër baayam la ko donnoo, loolu ci kër sëriñam la ko donnoo. Loolu lañ xam. Alaaji Bara Mboup, ku ne xam na ko, xam taxawaayam ci dëkk bi yëpp ak liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko fi. Waaye ku ne xam na ne relation am ak mboolem nit ñu baax ñi, waaye rawatina kër baay, su baay ootee an tool, kenn du ko ëppale lu mu fay def. Kon sëriñ bu ñëwee dox ci trace boobu, ñëw ci sëriñ Maaxi xalifa, wan ko ne ko sa doom laa, sa lépp laa, sa taalibe laa, sa liggéeykat laa, mu acceptel ko, mu di ko wane wane boo xam ne ñëpp gis nañ ko. Loolu nag li koy firndeel mooy école bii nga xam ne mooy école Baye Niass radiyallahu anhu. Baye wax ne fa la jàngee. Keroog bi ñu yóbboo sëriñ buub ci école bi, wan ko école bi, dafa ñëw wane ne li may njëkk a def mooy tabaxal leen fi bâtiment boo xam ne 100 millions laa koy tabaxee. Te bâtiment bi, ku romb ci école bi gis ne bâtiment bi taxaw na. Pour bañ a guddal nag, li ma koy tënkee mooy sëriñ Mbuub, fexe nga ba nekk fierté Kaolack, fexe nga ba nekk fierté kër sëriñ si yëpp ak doomi daara yëpp. Loolu nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla la ko Yàlla fay ba nga gis ko, ba ñun ñëpp ñu gis ko. Kon nag ñun ñi ngi renouveler suñu engagement ci wane ne lépp lu sëriñ nekk ñoo nga ci ànd ak moom, ci ñaan, ci mobilisation, ci xalaat, ci lépp loo xam ne mën nañ ko, danañ ko defal.
Ci ndaje mi amaloon nañ fa jongante togg, ay mbootaayu jigéen yu nekkee ci dëkk bi doon jongante ci ay plat yu wuute. Ci cappaandaw la, GIE Sopp Serigne Fallou moo jël raw gàddu gi. Cérémonie officielle bi ñu tëjee ko ak dagg ruban bi. Ginnaaw bi kilifa yi amal nañ visite bu yaatu ci mboolem stand yi nga xam ne ñoo nekkee ci parc des expositions bu cœur de ville bu Kaolack. Sixième édition foire internationale bu Kaolack day wéy ba le 14 novembre 2021. Lu ëpp 800 exposant nekk fi di enregistré at mu nekk lu ëpp 300 000 visiteur.